Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Cheikh Baye Ass Ndiaye international la ñu fekk si waat, wala seq ak moom waxtaan nu yaatoo yaatu. Bi ci njëkk bokk na ci joueurs yi sénégalais. Gis nañ Ahmadou Bamba Dieng, ñu transféré ko mu dem def visite médicale, am problème ci genou bi ba tax ñu delloowaat ko club ba mu nekkoon muy Marseille. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Moustapha Name dem na fi nga xamante ni moom mooy Chypre ci championnat ba, mais ñu bëri nee nañ mauvais choix la def. Danañ laaj sëriñ bi lan moo waral tamit yenn joueurs yi di jógee fa nga xamante ni mooy ca kaw di wàcc ci suuf. Doxalinu Edouard Mendy ak Chelsea jamono jii, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, politique bi danañ ci dugg laaj ci sëriñ bi Macky Sall, remaniement gouvernement bi muy waaj def, lan moo ci nar a xew, ndax kii borom xam-xam la te jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, muy Cheikh Baye Ass Ndiaye international. Ba tey politique bi, opposant yi muy Sonko ak ñi mu àndal, danañ ci dugg laaj ko ci xalaatam fi jamono toll, doxalinu sëriñ si ak coow li ci seen biir tamit danañ ci dugg andi ci ay leeral, ndax kii ñaankatu Yàlla la te borom xam-xam la. Cheikh Baye Ass Ndiaye international, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima xuliq walxaatimi lima sabax nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursil sama alaykum idraran wa yumdidukum bi amwali banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ya himmata cheikh hduri lana bi hazal mahdari wal ta'tafi bi nazratin taati lana bi zafari. Salaamaaleykum MPROD, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne béggati nañu ci seen teewaay fii nii. Di wax ne comme jamono bu nekk rek ni ngeen koy defee, ñuy waxtaan ci wàllu actualité, di waxtaan ci wàllu doxalinu doomu aadama, ci wàllu njëriñu doomu aadama, parce que ñun loolu moo ñu fi bàyyi. Ñun luy jëriñ daami rek moo ñu yëkkati. Donc amuñu beneen soxla ci leneen lu dul sa jàngoro, lu dul jafe-jafe wu jaam yi ak saafara jàngoro wu yenn jaam yi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo di ñu ko tawat. Donc loolu moo tax saa yu ngeen gisee dañuy bëgg ci am waxtaan ak yéen. Bismillah.
Tey danañ waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni des fois day dal yenn ci suñu joueurs yi, ku mel ne sax Diao Baldé Keita. Ñu bëri ñu ngi naan jamono ji fu mu féete. Des fois ñii dañuy yéeg, ñii di wàcc. Mais balaa boobu, ñaan Yàlla, sëñ bi, jamono ji tamit dese yi bëri na. Ñu ne nit ki buy ñaanu Yàlla, surtout jamonoy nawet, lépp luy musiba ak balaa dana ko teggi.
Waaw, xam nga dégg, maanaam dañoo nekk ci mujjanteel jamono, mais yaakaar naa nit ñi gëmuñu ko. Parce que àdduna dafa jeex ba pare. Mais nit ñi, je pense que gëmuñu ko. Boo xoolee maanaam signes yi nga xamante ne moom la yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon yëpp, yu ci bari ñëw na. Donc moo tax nit ku nekk war a def benn introspection. Yaa ngi dégg, wala xoolaat toogaayam, wala xoolaat taxawaayam ak doxalinam ci àddina. Léegi nag bon, li xew ci jamono mooy maanaam ñu ci bëri, yoon sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ñi ëpp ci samay xeet cat moo leen di yóbbu. Donc waaw, xam nga léegi dañoo toll ci jamono wu numérique, jamono wu internet. Ku ci nekk li ngay def yëpp pour mu dox wala pour nga gis ci sa bopp wala pour ñu xam la ci, il faut nga fësal sa bopp, il faut nga fësal li ngay def. Mais nit nag warta fësal mbiram wala fësal la muy def te fekk gàllaajuwul. Parce que soo gàllaajuwul da ngay yomb dugg, da ngay yomb cat jàpp la, da ngay yomb liggéey, da ngay yomb lu nekk, lu nekk mën na yegg sa kaw. Moo tax lépp looy mënti def, bul xeeb di ci di gàllaaju, parce que loolu cosaan la te Alquran moo ñu ko digal: wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Wàcce nañ ci Alquran loo xamante ne saafara la ak yërmande la ñeel ñi nga xamante ne ñoo ko gëm. Moo tax nit tépp looy mënti dugg, lu mu mënti doon, gàllaaj dasee jiitu. Waaw.
Cheikh Baye Ass, tey nit ki bu amee gàllaaj, nan ngay xamee ne kii am na gàllaaj? Parce que des fois tamit nga xool diw daan ne diw mii kat kii daa fees dell ak gàllaaj.
Dëgg, ko am gàllaaj ñaax na xam. Ko am gàllaaj mooy ki nga xamante ne mbir mu dugg rek génn si de justesse. Gis nga dégg, balaa ngaa xam ne am nga gàllaaj dëgg ak am nga ñaan wayjur, nga song loo xamante ne àdduna yëpp taxaw nañ nee nañ mënoo ko. Nga xool, bala ngaa xam ne am nga ñaan wayjur, am nga gàllaaj, nga song loo xamante ne àdduna yëpp nee nañ kii day daanu. Boobaa ngay xam ndax yow li nga yor wér na, ndax yow sa ndey liggéey na la wala liggéeyul la.
Moo tax nag dëgg-dëgg boo nekkee góor nekk, yaa ngi dégg, am responsabilité yu bëri yoo xamante ni ñi ngi gàllu sa ndigg, gàllu sa ginnaaw, nga nekk responsable soit politique ou bien économique ou bien social, nga gérer ay mbir yoo xamante ne mbir yu bëri la, mbir yu kawe la yoo xamante ne xaalis a nga fa, ku xaalis nekk coow nekk fa. Loolu soo gàllaajul sa bopp da ngay teel a dee. Loolu moom bu la si kenn nax. Soo teelul dee itam di nga am gàllankoor boo xamante ne la nga mënoon dootoo ko mënati, na nga ci daan demee dootul demee noonu. Donc am na ay nit yu bëri yoo xamante ne ay nitu bët lañu, ay nitu làmmiñ lañu. Seen mbir su siiwee yàqu na, seen mbir su toqee ci yenn nopp yi, yenn nopp nit doomu aadama yi, parce que su biir doomu aadama yi tamit am na si ñoo xamante ne Yàlla dafa def ne nekkuñu ay nit yu set. Loolu dafa am, loolu dafa am. Donc moo tax jamono bu nekk rek nit ki war a di làmboo saa yu yeewoo Xuraysh, Falax ak Naas, jàng ko balaa ngaa jug sa kaw lal, tëfli ko sa kanam. Loolu dana la musal ci bépp làmmiñ bu aay ak bépp bët bu aay. Waaw, donc loolu lu am solo loo xam.
Cheikh Baye Ass Ndiaye international, tey damay gis ne benn question la sax bu ñu ma posé, ne ma des fois nga gis nit koo xamante ni day mën a jàng lool, aay lool, mais bu demee ci bërëbu examen fi du toog ba day daal di jaawale la nga xamante ni sax moom mooy la muy def. Wala nga gis koo xamante ni footballeur lay doon, dugg ci terrain tàmbalee tërëf. Wala nga gis koo xamante ni am mbër lay doon, mooy man ka muy bëril, waaye bu arbitre ne prix rek fit wa dem na. Am na ñoo xamante ni xaw ma dañuy naawtal seen fit wala lan moo xew.
Dégg am na gàllaaj yoo xamante ne suñ la ko defee, loo nekkoon nekk borom fit, day am na ci circonstances yooyu taxaw dañ naan est-ce que ndax kii la woon sax. Am na ay gàllaaj yoo xam suñ la ko defee day yëngal sa fit, day rafal sa fit. Loo dëgër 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 fit, soo duggee terrain wala dugg combat wala dugg wala di jano wala di génn sax da ngay tiit. Am na ñoo xamante ne fu ñu toog seen fit yaa ngi rëf-rëfi. Loolu dafa am ay gàllaaj yoo xamante ne dañ leen ko def. Te loolu li koy dindi, man je pense mës naa si waxtaan benn jour. Maanaam am boo xoolee ci jamono l'islam, Seydina Umar kenn gënu ko woon dëgër fit. Seydina Umar moom moo tax tey jii julli génn ci biti, parce que bu njëkk yonent daar Abil Arxam ibn Abil Arxam la daan jullee mook yenn saxaaba yi. Seydina Omar ba mu tuubee dugg si diine l'islam la ne man comme man bi ma nekkee yéeféer fu nekk taxaw naa fa weddi Yàlla, tey jii du ma dem ba nekk jullit, yaa ngi dégg, di làqatu pour julli. Tey jii ci biti la ñuy jullee, ñëpp xam ne Umar dugg na si diine l'islam. Kooku mooy borom fit. Seydina Umar moomu nag ñetti suurat yi ñoo tax mu dugg ci diine l'islam, muy suuratul xaqa, alxaqatu mal xaqatu ma adraka mal xaqatu, kazabat samudun wa aadun bil qaariya, fa amma samudun fa uxliqu bi taaiya, wa amma aadun fa uxliqu bi riihin sarsarin aatiya, saxaraxa alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayamin xusuman fatara al qawma fiha sar'a ka annahum ahjaazu naxlin qaawiya. Yaa ngi dégg, suurat boobu noonu moo njëkk sabab lu tax Seydina Umar dugg ci diine l'islam. Suurat boobu noonu dafay dox ci fit. Seydina Umar dafa xëy benn jour ne yoon salaa salaam, kii kat benn waykat la rek bu fi nekk di sonal nit ñi, xaaral ma dem rey ko benn yoon nit ñi noppalu. Mu jël jaasem gàddu dem di seen yonant, fekk suuratul xàq mi ngi wàcc. Yon salaa salaam di jàng ba yegg fi mu naan falaa uqsimu bi maa tubsirun wa maa laa tubsirun innahu la xawlun rasulin karimin wa maa huwa bi xawli shairin xalilan maa tuminuun. Mu ne ah non, lii kat du ay waxu waykat de, donte tuuti si yéen yéen a ko gëm. Fekk Seydina Umar bi muy ñëw dafa jàpp ne kii ab waykat la rek. Mu ñëw dégg yonant ne kii du waxu, lii du waxu waykat, mu xam ne yonant moom lay tontu. Mu ne ah non, kii kay xëy na du li nekk sama xel bi la may tontu. Non, kii du nekkatul sax waykat, léegi njabarkat la rek. Aay bi wàccaat ne wamaa bi xawli kaa'inin xalilan maa tazakkarun, du ay waxu jabarkat le, donte tuuti si yéen yéen a koy fàttaliku. Seydina Umar ne ah kii moom xanaa dafa mel ne man li nekk sama xel bi lay tontu. Non non non, kii dafa neex làmmiñ rek, li muy wax li jugeewul ci moom rek. Aay bi ñëw ne tanzilun min rabbil alamin, mu ne lii ci yàllaay bu yàllaay alam bi la jugee. Seydina Umar tànk yi damm. Aay suurat boobu moo njëkk sabab lu tax Seydina Umar dugg si diine l'islam. Bi ci topp suuratu Taaha la. Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wa samawati al-ula. Suura at boobu noonu sabab na li tax Seydina Umar dugg si diine l'islam. Dafa ñëw benn jour dajeeg benn saxaaba. Saxaaba bi ne ko yow ah, mu ne saxaaba yow ñàkk nga fayda ba dugg ci diine yonent bi nga xamante ni du diine dara. Mu ne ko man kat su fekkee dama ñàkk fayda ba dugg si diine bi, ku ma gën a ku la gën a ku la ku ma gën a yey ci yow dugg na ci diine bi mooy sa jigéen ak borom këram. Mu dem fekk yi jigéenam dóor borom kër gi, borom këram, jigéenam xas ko ne ko yow yéeféeral xaram bi doo dara. Yaa ngi dégg, ñun dugg nañ ci diine l'islam, loo ci mën defal. Mu ne yéen sax li ngeen di jàng nii lan la? Jigéen bi ne ko lii alxuraan la, balaa nga koy jàng foog nga jàpp. Mu dem jàppi ñëw commencé jàng Taaha ma anzalna alayka alxuraan li tashqa ba mu jeex, commencé waat jàng suratul hadid ba ci huwa al-awwal wal aaxir wa zaahir wa baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ñetti suurat yi ñoo tax Seydina Umar dugg ci diine l'islam, muy suratul Xaqa, suratul Taaha ak suratul Hadid. Ñetti suurat yi nag koo bëgg a téye fitam.
Waaw.
Ba mu mel ne gaynde. Waxumaa yëfu dof de, xam nga am na ñoo xamante ne amuñu fit, mais ay dof lañu, parce que dekk am fit ba dugal sa bopp kaso, wala am fit ba rey nit, wala def fi loo xamante ni ki loolu nekkatul fit, yëfu dof la. Mais soo bëggee, dégg nga maam, téye fitu nit wala yokk nit fit, ñetti suurat yi nga koy bindal ba mu jeex tàkk. Yaa ngi dégg? Am na deru benn mala buñ koy ëwee, am na njaq xànc yuñ ciy dugal ak ay kii, bugguma ko wax, gars yi dañuy yóbbu. Loolu soo ko defalee nit, luñ ko liggéeyoon liggéey pour fit wa dem, wala pour mu torox, wala pour mu yàqu, liggéey bu mu fekk si nit, ngay footballeur, ngay loo mënti doon, suñ la ko joxee nga takk ko, loolu day dañ ci yow, da ngay mel ni ku beesaat. Te booy jugaat itam comme fusée ngay mel, da ngay naaw. Donc moo tax nit il faut mu am gàllaaj. Dëgg dëgg lu wér la, waaw.
Cheikh Baye Ass Ndiaye, dégg naa ko mën a ñaan nga ci wàllum sens. Bu ñu nee sens, bokk na ci koo xamante ni day jaay bëgg a jaral. Bu ñu nee sens, bokk na ci koo xamante ni day ut sax visa am ko. Bu ñu nee sens, bokk na ci footballeur boo xamante ni da nga bëgg a signer, am problème moo signer. Dégg naa wàllum sens, surtout ñi yëngu ci wàllum football, ñi nga ci jëflanteel ñuy am ay club tamit bëri na loolu tañ xam ci dara.
Dégg, xam nga chance fa Yàlla lay jóge, wërsëg. C'est-à-dire waaye Yàlla moom mooy programmer, mooy déprogrammer, waaye itam mooy reprogrammer. Parce que Yàlla moom amul kenn ku muy rendre compte. Yàlla lu ko neex lay def. Am na ñoo xamante ne maanaam seen wërsëg day seen yaram mën na tilim ba seen wërsëg taxaw. Parce que wërsëg itam dafa am lu koy wàccee ci nit. Wërsëg yaram bu set moo koy wàccee ci nit. Moo tax nit ñi ne jamono bii ñu toll, képp kuy dund te doo def istixfaar, doo def salaatul faatiha, nekkoo ci dara. Xanaa nit ñi gëmuñ ne Yàlla moo ni fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, baalu leen seen borom ndax moom aji jéggalaa kon la. Yursi sama aleykum midraaran, dina leen wàcceel ci asamaan ay taw, dina leen wàcceel ay doom, dina leen may ay doom, dina leen jox alal, dina leen jox wér, dina leen jox nangam ak nangam ak nangam ci ay bien. Xanaa nit ñi dañu gëmatul aaya boobu? Moo tax nit ñi nañuy def istixfaar, julli ci yonant nañ koy def, parce que Yàlla ci boppam dafa njëkk julli ci yonant. Inna Allaha wal malaykatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Naka man Yàlla ak malayka yi ak yéen ñi gëm, julli leen ci yonant sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñaar yii képp ku ko saxoo, muy istixfaar ak salaatul fatiha, jamono bii ñu toll nitu chance ngay nekk, nitu wërsëg ngay nekk. Donc am na nag ñoo xamante ne liggéey da leen di jàpp ba seen wërsëg tag nekk seen kaw bopp. Yaa ngi dégg, da nga leen di dimbale, jox leen tuuti càngat rek ba seen yaram set rek mu wàcc. Donc wërsëg luy taxaw la, wërsëg itam lu mën a bëbb la, te lu mën a yokku la itam. Donc loolu Yàlla may nañu ci.
Tey nga gis des fois jour boo xamante ni day dem ba war a signer, comme cas bi dal Bamba Dieng. Bëri na sax ay joueurs yoo xamante ni dañu nekk ci championnat yu baax, jékki-jékki rek BG wàcc bu baax a baax a baax. Loolu lan moo koy faral di def des fois?
Waaw, xam nga football nag, xam nga football carrière am dafa ndaw, moo tax il faut nga saf sap. Waaw, saf sàpp laa la wax, ba mel na yenn joueurs yi, bëgguma tudd seen tur, mais football ku xool football, mbiru football nu mu mën a demee ak nu mu mën a yóbbee nit ak nu mu mën a dégg maam génnee nit ci yenn situation yóbbu la ci yeneen situation yi, day leer na mystique bu wér kéng. Yaa ngi dégg, ginnaaw bi nga amee talent bi, mystique bu wér kéng moo la fa mën a téye, parce que am na ñoo xamante ne am nañu talent bi mais mënuñu progresser, mënuñu dem fenn. Fu gàllaaju football dafa am nag. Football du ay cash, du ay gàllaajantu yi lañ ciy def, déedéet. Gàllaaj yoo xamante ne nit ki pour football la dafa am. Yoo xamante ne maanaam nit ki day briller club ba mu nekk, suñ ko jëlul sax, suñ ko classé wul sax, club bi du gagné. Loolu day am. Te loolu da ngay dem nag ba maanaam sa coach ak say responsable dañuy dem ba dañuy xam loolu ci yow. Su ko defee dañ lay dugal par force. Loolu mooy may joueur tour. Joueur waroo nekk moo xam nga booy léegi ñu si ëpp ay France lañ juddoo, Angleterre fa lañ yaroo, dañuy dem ba benn instant dañuy fàtte seen culture. Alors que culture matu jaruta fàtte. Gis nga espagnol yi seen bopp am nañu seen ay tradition. Gis nga espagnol ñoo dàq xërëm koo gis. Italien yi kazalik am nañu ay xërëm, am nañu, voilà, am nañu ay xërëm, am nañu ay vaudou. Yow nga nekk africain, nekk sénégalais, dégg ñu mel ni ñun, nga ne doo ñëw si ñun. Waaw, bismillah, dañ dem.
Cheikh bi, tey bala maa dugg ak yow ci faj mi nga xamante ni prophète bi sallallahu alayhi wa sallam ay jamonoom noonee lañ daan fajee, te xeeti jàngoro bu ne lañ ci daan faj bu wér. Damay dégg ñu naan Baye Ass Ndiaye international. International nekk loo xamante ni mooy partout dans le monde. Am na ñoo xamante ni tey bëgg nañ la, am na ñoo xamante ni say soppe lañ, am na ñoo xamante ni ba tey xamuñ li ngay wax ndax dégguñ langue wolof. Est-ce que mën nga communiquer ak ñoom ci français ngir leeraleel leen, résumer leen li nga xamante ni moom mooy yenn quelques débats ak yenn quelques yi Baye Ass Ndiaye di faj?
Waaw, alhamdulilah, maanaam MPROD, maanaam nañu sant Yàlla parce que chaîne la boo xamante ne dañ koy suivre un peu partout dans le monde et dans la sous-région. Moo tax man am na ñu bëri ñoo xamante ne, yaa ngi dégg, ci sous-région bi xam nañ ma. Ñenn ñi Ay taalibe yoo xamante ne sama si tarixa tijaan ñu ngi ko jàppee ci sama baay. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante itam man maa leen ko jox. Donc dañuy am ay xarit yoo xamante ne dañ leen di faral di yónnee samay vidéo. Yaa ngi dégg? Mais lu ci ëpp ñun wolof la ñuy làkk. Duñ dañuy bëgg di jëflanteeg ñun, mais duñu comprendre li ñuy wax. Donc loolu ñu bëri, même Nigéria dañu koy tawat, Togo, Congo, Ghana, dëkk yëpp. Donc moo tax ma bind tey ji, préparé benn texte bu ndaw boo xamante ne dama koy wax, adressé ko ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre te dégguñu wolof, pour ñu mën a comprendre. Beneen yoon incha Allah dinañ ñëw ak beneen discours en anglais. Donc boo ma ko mayee ma dem wax ak ñoom benn. Je m'appelle Baye Ass Ndiaye International. Je suis chercheur phytothérapeute et muxaddam dans la tariqa Tijaniya. La vidéo d'aujourd'hui est un peu spéciale, d'autant plus que vous avez constaté qu'elle n'est uniquement pas qu'en wolof. En effet, les activités de notre cabinet sont suivies un peu partout dans le monde et dans la sous-région. La diversité culturelle nous impose une ouverture à toutes les langues, d'autant plus que les followers de nos réseaux sont de toutes les nationalités et donc parlent diverses langues. En ce qui concerne la sous-région, nous avons constaté que les Maliens, les Guinéens, les Togolais, les Béninois, les Congolais, les Burkinabés, les Marocains, les Mauritaniens, les Camerounais veulent entrer en contact avec nous, mais ont du mal à comprendre le wolof que nous parlons. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle une partie de la vidéo d'aujourd'hui est en français. Nous aurons l'occasion dans les jours à venir de faire des explications en anglais si Dieu le veut. Les services du cabinet sont les suivants. Nous traitons l'impuissance sexuelle, la faiblesse sexuelle, l'éjaculation précoce chez l'homme. Nous traitons les hémorroïdes et la mauvaise haleine. Nous faisons aussi de la voyance, les différents cas d'envoûtement et de maraboutage et d'ensorcellement. Nous faisons aussi des bains mystiques pour apporter la chance, la popularité, l'amour et la protection contre le mal des hommes et des djinns. Pour plus d'informations, veuillez contacter les numéros qui sont affichés en bas de l'écran. Merci.
Ay ci sëñ bi, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax mbir mi dafa war a yaatu, parce que xam-xam bi Yàlla def ci yow, yaakaar naa képp kuy mbindeef rek war na cee jariñu. Bokk na ci wàllum faj, jëlal benn pot, parce que lii tamit dégg naa mi ngi def lu doy waar loo xamante ni tey lu yéeme la, mooy ànd ak ndoxu zam-zam bi. Sëñ bi, liñ fi fekkoon ak liñ fi fekkaat nii yaakaar naa bëriwul. Lii ci lan lay dox?
Waa dégg, kii maa ngi koy wax keroog, kii képp kuy borom kër war nga ko am. Kii kër gu muy tàkk, dégg, xanaa xamoo ñàkk du fa am. Kii kër gu muy tàkk day naat.
Allahu akbar.
Dégg, xam nga Yàlla dafa maye, dafa maye te yemalewul. Yaa ngi dégg? Dégg, am na kër yu bëri yoo xamante ne si gent la jëm. Waaw, am loolu dafa am. Parce que nit ñi léegi ils ne vivent plus en famille. Ku ci nekk si biti ngay lekkee. Am na ñu bëri ñoo xamante ne kër gi nelaw rek moo leen boole kër gi. Fii lii kër gu muy tàkk ñàkk du fa am. Kër gu muy tàkk añ dana fa am, reer dana fa am, ndékki dana fa am. Kër gu muy tàkk seytaane du fa dugg di jax-jaxal xolu nit ñi, di leen féewale. Kii képp kii am na koo xamante ne Amérique 50 50 la ma ci commandé. Amérique bërki démb la dem. Pour nee na moom comme ñëwatul Sénégal, fa la dëkk, bu jeex mu dolli.
Wax na dëgg de.
Keroog kooku am na fulla. Waa léegi Sénégal ñoom la moo tax ñu bëgg ñàkk fayda.
Lii cuuraay la.
Lii cuuraay la boo xamante ne dafa ànd ak ndoxu zam-zam. Gis nga kii, da ngay jël cuuraay bi, tibb si tuuti, def ko si siwo. Dagg ndoxu zam-zam bi, ñaan ci sa soxla yépp li nga bëgg. Góox si ndoxu zam-zam bi, jël ndoxu zam-zam lu ci des nga sotti ko ci biir càngat bi, nga sangoo ko, leneen li nga koy taal ci kër gi. Lii fu muy tàkk sa kër ñàkk doo ko def.
Wërsëg rek.
Wërsëg rek. Xaalis boo xamante ne xamul fu muy jógee mooy ñëw ci yow. Te man du ma joxe lu ma testé wul man. Man du ma joxe lu ma testé wul dëgg. Moo tax man je parle avec assurance. Waaw, man li may def dafa ànd ak assurance.
Mais wàllum néew kattan, da ngay gis ñu bëri di jël ay garab di ko jëlee ay Côte d'Ivoire, ñu naan garab gi Guinée la jógee, te ñu dégg ne Baye Ass say garab fu ne lay dem ci àdduna ci wàllum néew kattan. Sénégal la des fois day xeeb boppam te Yàlla day def ci moom dara.
Wax naa la fii keroog ne la man néew kàttan, man lu tax mu am ci dëkk bi man ba léegi te ma nekk man lu ma naqadi la, man wax naa ko ba sonn. Bëri na ñoo xamante ne dégg dañ may woo téléphone bi jooy sax dañ koy def ay góor Yàlla. Am na ñoo xamante ne dañ fiy ñëw ne bu ñuy wax sax duñ siggi xool ma ndax problème yu mel noonu. Yaa ngi dégg? Mais jëflante nañ si ak ay nit yoo xamante ni tey jii nii seen sëy naroon na tas, defaruwaat na. Dégg, man gàllaaju néew kàttan ab fas laa ci yor boo xam dama la ab gàllaaj bu ndaw boo xamante ne dañ koy ëw nga takku sa ndigg ak ay garab laa ci yor. Ak benn boo xamante ne dégg nga maam kooku nit ki balaa muy sëy avant 10 minutes avant muy sëy 10 minutes avant rapport la koy jël. Kooku dégg yooyu loolu su ko góor amee du soxla leneen. Te man yoruma ay aphrodisiaque de, ay lu lay faj laa yor ba nga xamante ne da nga ciy pare, dootoo waxati waxu néew kàttan. Gàllaaj boobu ku ko am takk ko sa ndigg, sa giiru dund fekk yaa ngi dund da ngay mën sëy. Mais loolu kon law lay nit ñi di taxaw di xoole. Mais nag ñi am fulla ñoom ñi ngi woote di jël de. Waaw, ñi am fulla ñi ngi woote di jël.
Baye Ass, état Sénégal nekk état boo xamante ni dañoo wax ne tey Kenn ku nekk am nga droit wax loo sentir, kenn ku nekk am nga droit wax li nga bëgg, mais dañuy gis ne des fois jaayante doole bi day ëpp. Am na loo xamante ni boo ko waxee rek ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Am ñu ne déedéet, yenn ci Sénégalais ñoo amuti teggin, ndax sa njiitu réew amoo droit wax ko yenn yi.
Effectivement, sa njiitu réew institution la, amoo droit wax ko yenn mooy déplacé yi. Loolu dëgg la boo xamante ni kenn mënu ko dindi. Wax sa njiitu réew lu jéggi dayoo ak wax sa xalaat bokkul. Nit mën nga wax sa xalaat te fekk amul benn arrogance, te fekk amul benn insolence. Yaa ngi dégg, nga wax sa xalaat. Man de, je pense que man nii may waxee sama xalaat man ci doxalinu réew mi, man je pense que amul arrogance, amul insolence. Donc noonu la citoyen bu nekk war a doxalee. Mais nag comme léegi jamono bii ñu nekk, ñu bëri jàngatuñu, ndaw yu bëri soxlaatuñu xam-xam, ndaw yu bëri léegi, dégg nga maam, dañoo topp yenn pratique yoo xamante ne, dégg nga maam, sàkkootuñu xam-xam. Jàngalekat yi tayal nañu léegi, jàngalekat yi si boppam sax pédagogie wu jàngale la ñu amatul. Donc ndaw yi si boppam amatuñu ñoom tamit fullaay dem jàngi. Ah, loolu dëkk bu dëkkee noonu réer rek ngay nekkee. Loolu moo tax des fois xale yi xamuñu naka la ñuy waxee ak kilifa, naka la ñuy waxee ku la mag, naka la ñuy waxee ku la jiite, naka la ñuy wax ak sëriñ. Donc loolu dafa am. Man am na ñoo xamante ne bu ñu ma woowee téléphone dama leen di couper. Allo, naa def, man dama lay couper parce que amoo yar. Su doon sa baay doo ko waxee noonu. Yow yaa ma soxla woo ma, man waxuma nag ma woo de. Yow yaa ma soxla woo ma, waaye nit nag doo ko yaakaar pare di ko yeb. Am na ñoo xam dañ lay woo, dégg nga maam, ni ñuy waxee day ànd ak benn ñàkk teggin boo xamante ne man dama lay couper, du ma wax ak yow, parce que man lu ñàkk teggin waxuma ci dara. Nit dafay am yar, surtout sooy wax jëmale ko ci askan, jëmale ko ci institution yi. Yaa ngi dégg, mën nga wax sa xalaat, wax sa dëgg, te fekk, dégg nga maam, doo heurter kenn, doo blessé kenn.
Cheikh Baye Ass, tey kër gi gis naa fi benn néeg boo xamante ni sànq gis naa fa, mais néeg bi lépp am mbind la, am Alxuraan la, ay xaatim yoom dañ ko bind ba mu fees. Mais damay jël lenn loo xam jege na muy fauteuil bi. Dama gis nga jël li nga xamante ni moom mooy xaatim ak ay bind teg ko fi ba mu fees dell. Dafa mel ne yow foo toog Alxuraan sa wéttal la.
Waaw, Alxuraan, man dama bëgg Alxuraan. Yaa ngi dégg, sama wéttal la, te képp ku may ñaanal Yàlla ci Alxuraan laa koy jaaree. Donc Alxuraan nag am na différentes formes, yaa ngi dégg, ci sunguf, ci reen ak ci këyit, lépp loo xamante ne mën na ànd ak moom. Yii nii yëpp ay bind yu pare la yoo xamante ne seen borom ñoo seeni borom ñi ngi xaar.
Ci lu muy dox?
Non, ñenn ñi wërsëg la ñu bëgg, ñenn ñi ubbeeku la ñu bëgg, ñenn ñi noot ñi ñuy liggéeyal ci fa ñu nekk ci bitim réew. Ñoom loolu la ñu bëgg. Yaa ngi dégg, ñenn ñi dañoo am ay feebar, ñenn ñi am ay mbiru àndandoo. Ñoom ñëpp ku ci nekk dañ la bindal li nga xamante ne moom nga soxla, dañ la koy envoyé bu app bu jotee. Yii yëpp dafay dem, moom moo ci dara.
Góor bu tollee ci war a takk te takkul, ñenn ñi ne sagoom la topp, ñenn ñi ne bakkanam, am sax ñu ne rab des fois da koy def.
Waaw, rab da koy def, mais am na ñu bëri ñoo xamante ne xam nga léegi awra dafa yomb. Waaw, xam nga bu njëkk awra kumpa la woon. Kumpa la woon dëgg. Waaw, loolu moo tax ku nekk da nga daan xar sa tànk tubéy, rey sa bopp pour mën a takk jabar. Mais léegi su fekkente ne, dégg nga maam, yow li tax nit di takk soxna, li ci essentiel yaa ngi koy am te takkoo, looy doy takk? Ñu bëri looloo tax takkuñu. Ah, soo waxee ñu naan la sama rab beeg nangam ak nangam, yow rab bi dañ la jàpp ci takk, waaye boo bëggee fooy du la jàpp. Waaye nag naa la wax benn affaire, ñu ci bëri, dégg nga maam, takk jabar ba pare am ay problème mu satisfaire ko, ay fokkat la ñu woon ñu ci bëri. Parce que dégg naa la wax benn affaire, nit du machine. Gis nga foo bu bëri, yaa ngi dégg, si góor day indi néew kàttan, si jigéen day indi da ngay dem ba yow góor dootu la safati dara. Te jigéen bu demee ba toll foo rek mën na dem jaay boppam. Est-ce que yaa ngi dégg? Góor tamit bu demee ba nga xamante ni mënatul satisfaire boppam, boobaa nag di nga ci ngay am recours ci ay garab ak ay kenn. Man mënu ma gëm ku am 20 ans, 25 ans, 30 ans di am problème ngóor, mënta nekk. Mënta nekk. Moo tax man ñu genre yooyu bu ñu ma woowee en genre li ma ñëw njëkk laaj mooy am nga soxna? Boo ma nee déedéet, man la da ngay foo xanaa wala da ngay fooyee sa bopp. Man dama lay laaj parce que da nga ma woo pour ma faj la, damay xam li la jot lan la ak la mooy cause yi, ma mën a xam fan laay jaar pour faj la. Mais nag alhamdulilah, dimbale nañ si ñu bëri ñoo xamante ni kenn mun la wax nuñ toll. Waaw, loolu moom lu wér la. Am na si ñoo xamante ni ñu ngi may dégg, xam nañu baax li may wax, jarul wax ay tur.
Ayca, numéro téléphone Cheikh Baye Ass Ndiaye international mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh Baye Ass, tey xam naa fa ñuy tàggatoo bokk na ci lenn loo xamante ni mi ngi waaj ñëw, muy safar gi, muy màggal Touba. Looy wax ci màggal gi?
Waaw, màggal gi suñu màggal la ñu ñëpp. Ah, man xam nga ne man Touba dama fa bëri ay soppe. Bëri na ñoo xamante ne ci kër kilifa yi ak ci doomu kilifa yi dañuy jokkoo ak man. Samay xarit lañu. Am na si ñoo xamante ne dañ may sant ma leen di ñaanal Yàlla. Am ñoo xam dañ may sant ma leen di boole Ci awraat yi ñuy def yi. Donc samay xarit rek ñoo fa nekk, incha Allah taala. Te man nag damay am problème, parce que xam nga lu tax ku nekk day bëgg ma wàcc si yow. Loolu moo tax jamono bu nekk man màggal Tuubaa su ñëwee problème laay am. Waaw, moo tax en général lu ci gën a bëri damay bàyyi ba mu passé sax ma dem, parce que tey jii boo ñëwee wàcc ci kii kële yëg ne ñëw nga te wàccoo ci moom, mën nga mën te kenn mënta, te boo yoree benn jëmm mën a nekk fépp. Donc loolu la, mais Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm. Màggal gi xéewal la, màggal gi lu rëy la pour Sénégal. Màggal gi Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex ci barke Yoon sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ni ko gars yi di waxee rek, képp ku ci yoreel murit fay ko, ku ci murit yoreel bàyyi ba mu paase, parce que gars yi moom lañ tal. Jërëjëf.
Dégg ngeen waxtaanu am solo wi ñu seqoon ak Cheikh Baye Ass Ndiaye international. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Ñu fekk soo woon ko fii ci këram gii. Ay coo numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.